Nekkoon ba tey préparation seen diggante ki nga xamante ne mooy Sa Thiès.
Ah waaw, Reug Reug mu ngi tërën bu baax, di ko ñaanal ndam, ndax combat bi gis naa ni mu fi taxawoo, ñëw na dooleel ma, xam nga, wax may conseiller, xam nga, koy ñaanal sama grand la, Yàlla may ko ndam. Di gërëm Ahmed Dem. Ahmed Dem moom combat bi lépp lu ci war, li mu ciy def sax bàyyi ñoom defu ko ci. Otoom lañ doon jël di dem din bu ñëwee jàdd, xam nga, këram mu jox ñu reer ak Bamako, xam nga. Di leen sant bu baax. Ahmed Dem maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam si combat moom jam ceeri. Combat moom amul lu ma suru, amul lu ma jarul. Maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam. Na Ahmed grand bu baax la, du tan xam lu kenn. Li muy demalee mbëri caare, amul benn mbëri caare bi demalee noonu. Waaw, kon Ahmed amuma fayam. Ahmed maa ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Keroog noo gisee Sa Thiès ak Reug Reug seen dernier face to face bi, ñoom ñaar seen état?
Ñoom ñaar ñëpp a ngi si état. Waaw, mais damay ñaanal sama mbër mi Reug Reug, Yàlla may ko ndam, ndax liggéey na te sonn na ci combat bi. Waaw, te xam naa lépp lu fay neex Reug Reug moo koy def, incha Allah.
Lépp lu fay neex.
Reug Reug moo koy def.
Foo faati Sa Thiès?
Non, man xaw ma Sa Thiès, man ki ma nekkal rek laa xam.
Mais yéen a ngi bëri mbër moo xamante ni du bàyyi.
Ah, Sa Thiès champion la, champion la, ndaanaan la. Mais Sa Thiès daanaka fi koo xamante ni ñoom ñaar dañ naan combat bi 50-50 la, ngeen bàyyi xel loolu.
Looy wax ni?
Waaw, Boy Niang 50-50, Boy Niang rek a daan.
Sa Thiès daan fi Zarko, daan fi Siteu.
Mais loolu du 50, yooyu ñëpp moo leen man, ñoom ñëpp moo leen ëpp doole.
Sa Thiès moom moo mun Siteu mun.
Non, dëgg waxuma moo leen man de, dama ne moo leen ëpp doole jamono jooju. Mais combat yi ne 50-50 moom Malick Niang, mook Boy Niang yëpp dañ koo daan. Te bii sax du 50-50.
Foo ko teg, lu tax du 50-50?
Non, yow bu dee bëre, yéen xam ngeen ne Reug Reug moo daa ko bëre Sa Thiès, te ëpp ko doole, xale la.
Reug Reug moo daa ko bëre Sa Thiès.
10,000 yoon. Ni mu ko waxee noonu, loolu lu mu gëm la te loolu mooy am. Nee na ko bu doon 10 combats chaque jour, saa bu ñu ubbee bunte fekk ma sa kaw.
Mais loolu wax ju mu gëm la rek.
Waaw, loolu moo am. Loolu moo am.
Mais tey jii nii ñenn ñi di wax ay Sa Thiès moo gën a gaaw bëre Reug Reug.
Waaw, mais loolu seen i xalaat la rek. Mais Reug Reug moom bu la capté mooy làmb ji jeex na, loo gaaw gaaw. Boo capté picc yaa ngi kenn moo leen gën a gaaw. Picc yi di naaw ni. Mais am na ñoo xamante rab, am na rab yi àll yoo bu leen capté jeex na. Comme noonu la rek.
Mais combat bi mën nañ ci xaar xeex ñoom ñaar, comme gars yi si bëri ci bëre bi lañ gën a misé wu, yaakaar ne ci bëre lay jeexee affaire yoo xeex.
Waaw, mën na jeexee si xeex, mën na jeexee si bëre. Reug Reug athlète la. Reug Reug dafa athlète te MMA bi xam nga da ko gën a yokk expérience. Xeex bu set lay xeex. Te mbëri ñu waxoon yëpp ñoo ko fi daa xeex ba mu bëree ñoom da leen a duma. Ku si mel ne ay Gris 2, xam nga. Ñoom ñëpp ay dañoo mën a xeex, mais Reug moo leen duma daan leen. Dañ bàyyi xel loolu. Te Sa Thiès moom fa muy laawee ak balaa kuubee ñëw foofu Reug da ngay daan ba ñibbi, incha Allah.
Mais est-ce que tey jii nii Reug Reug bu ñëwee demee fugg, est-ce que Sa Thiès du ko trompe?
Non.
Boobu muy demee ay buñ tegee 10 combats maa la mën affaire yooyu xam nga.
C'est que Sénégal daa am nu ñuy réere mbir quoi. Gis nga nit da ngay xool commencement am nu mu daan waxee ak fi mu egg si. Reug noonu la yàgg a waxee, bu ko bàyyee rek nekkatul Reug Reug. Waaw, loolu lu mu gëm la. Waaw, am na mbër yoo xam dañoo sedd. Dañuy ba ngay wax ak ñoom ñu ne teg day mel ni damay cité ko si mel ni Jackson. Moom bi wax da nga naan kii sax du mbër. Waaw, mais noonu la mel. Waaw, ku si mel ni Lac de Guiers noonu lañ mel. Mais Reug Reug li muy wax à plus tard Yàlla da koy suturaal, di ko si may ndam. Waru ko arrêté.
Saa fi sedd na de.
Te Yàlla ngi suturaal.
Waaw.
Waaw, ah yéen a jël cour bi de. Waaw, moo tax mu Waaw, c'est que yaa ngi caaree géej nag.
Maa ngi bëgg a dee. Dëgg la.
Caaree géej gaa ngi suñ ginnaaw. Ñun bu dul tàngaay sax fii day indi ngelaw.
Dëgg la.
Waaw, moo tax day sedd.
Léegi daal yow combat jànk nga bëgg.
Bu baax, combat laa bëgg bu baax, combat jànk.
Gars yi promoteurs yi bu nga bëree war a ñoo ngi lay woolu, ñoo ngi lay woolu affaire yooyu di la proposer ay combat.
Waaw, sama ménagère daal doon na ma dikk quoi, ne am na ñoo xam bëgg nañ sa combat, mais maa leen déglu. Waaw, maa leen déglu bu baax. Buñ paree rek man pare na.
Kon balaa saison bi di tëj mën nañ yaakaar nga amaat beneen combat affaire yooyu.
Waaw, man moom damay bëri incha Allah. Damay bëree. Ndax man moom wutal ma adversaire defe naa jafewul daal. Ndax mbëri yàkkamte ñoo bëree ak man quoi, comme ñi nga xamante ne ay der lañ comme man. Ndax tellement que sama combat ak ñoom day neex.
Dëgg la.
Waaw.
Keroog nga dugg si stade bi yëngal.
Ah waaw, man su ma demee ba dugg stade mënatuma yëngal, damay bàyyi de.
Keroog dañu yaakaar ne Baye Mandione moo ñëw.
Rakkam la, deret ji la, deretam la. Ñu bokk ndey ak baay.
Dëgg la.
Muy sama papa. Ne ko nekkatul mag. Moo ma indi keroog. Kon waruma kaa woon loo xamante ni lu ñàkk fayda la.
Dëgg la.
Ndax bëri na damay bëre dëgg la de, mais lépp lu may sóor moom moo ci ëpp. Ndax tey da ngay am say mag, ñoom seen jabar am seeni doom, fàtte nañ la, seen njaboot la ñuy concentré wu. Te loolu c'est normal, mais moom deful loolu. Man kër gi xaw ma lu ñuy fay courant fay ndox, xaw ma ko de. Man kaay lekk rek laa fi nekk.
Ah bon?
Barki Seydina Mohamed. Te boo duggee sama néeg noonu la bëree ay matériel. Mënoon na ne kii war naa xool ni muy def ci kër gi yoon noonu, mais ñoom lijjanti ñu ma sax.
Kon yow caaxaan waru la.
Voilà, noonu la demee nag. Maa leen noonu la demee.
laa yónni yaa xam ci
Maa leen sant bu baax di leen gërëm sama grand yi, xam nga ñoom ñëpp suñu taaw ma ñang, xam nga ba fi gën a ne xale ñëpp maa leen sant di leen gërëm.
Mais moom nu muy bëree noonu ngay bëree, nu muy xeexee noonu ngay xeexee, te fit bu muy indi ci làmb ak fugg bu muy demee. Baye Mandione noonu ngay demee yow.
Non, Ndione dëgg la sax, ndax sama mag la. Ndax nit ku nekk ak sa mag di ngeen am benn trace. Mais man maanaam sama combat dama koy teg si lu leer nañ nañ nañ. Waaw, muy sama victoire yi ma am yëpp, sama trois défaites yi ma am yëpp, damay teg si lu leer nañ.
Waaw, yow koo gis da nga yaakaar yaa ko.
Waaw, mais loolu mooy yoon. Mbër moom boo demee bay jël avance di dutee keneen, man ngaa bàyyi. Man moom du ma duteel mbër. Waaw, du ma duteel mbër. Waaw, képp ku ma jël sa avance foog naa ni maa la man. Bali Yàlla def def ko.
Yan qualité bëre moo la gën a neex si sa frère muy Baye Mandione?
Baye Mandione amul lu ma naqari si moom, lépp a ma neex si moom. Waaw, ndax nit koo xamante ne da lay taxaw si loo bëgg, kooku waroo xool sax naan kii ak nii, te moom doxul si lu ñàkk fayda. Lépp a ma neex si moom, lépp lu mu def neex na ma.
Bu mu dalee bëree ba tey, ban combat moo la gën a neex? Combat boo xamante ne boo toogee ba léegi di ko fàttali da ngay am lu la neex sa biir xol.
Waaw, comme maam ndeysaan yàlla na ko Yàlla yërëm muy Moussa Dioum, ndax combat boobu laay njëkk a sol blouson stade. Ñu jox ma blouson, ma ne xale bu ndaw ne seen biir. Xam nga affaire rëy si man quoi. Te moon na yeneen mbër yoo xam ñoo woon si écurie bi, xam nga. Jour amuñu sax blouson, mais am amaana sax am ñu naan kii ni mu doon rakkam sax moo doon jox ko blouson, ndax tellement que ni ma daan sonne si ñoom. Ma daan jël soo bi teel a dem géej root ko ba mu baax, di leen xaar pour mu ñëwee bu ñu ak contact pare am lu ñu naan. Léegi nag suñ seen président écurie bi ne kii moom combat bi faa ñu solal booy bi blouson. Léegi ñu dem joon am ndam, xam nga loolu neexoon na ma trop, loolu mënu ma ko fàtte sama àdduna.
Nga ànd ak moom mu bëree daan.
Waaw, bëre daan bëre daanu, xam nga dund ak moo tax man làmb mënuma saf dara si leen, waruma dugg sax si làmb di xalaat, ndax dama yàgg ànd ak ay champion daal.
Ban defe moo la gën a metti?
Bi ma gën a metti
boo xamante da ngaa ñëw reeroo, xam nga di jooy xëy soba ndékki woo, ñu woo la añ nga ne baax na, xam nga.
Waaw, moog Boy Niang.
Boy Niang.
Waaw, boobu dafa ma metti torop, ndax dama xëy dem Gambie sax, ndax bëggatuma fee toog, ndax tellement que dama amoon confiance combat boobu noonu, mais Yàlla def li muy def, xam nga. Mais àdduna daal loolu la, àdduna daal destin la rek. Mais
am na solo, doo dem te du ma la laaj ndax ba tey. Am na solo looy tàggatoo ak mbokk internet Lutte Motivation.
Waaw, di nuyuwaat xam nga sama gars yi yoon sonn si combat bi yëpp, ku si mel ni ñoom Sora, sama xarit Sora, sama doomu nday, ak Modou Wade, ak Baaw Badou Fall numéro 2, xam nga, ak Seex, xam nga, ak ñoom Socé, sama gars yi xam ñor sama mystique, amul lu dajul si combat bi. Seeni xaalis lañ doon jël di dem si sëriñ ñu leen di ñaanal, mais lépp lu ñu yoon may daal ñoo ngi si. Di gërëm képp ku ñu jàppale, te combat bi kenn nit rek moo ma si may 100 000 francs, muy Maguette, dëkk fii ba ñangal, maa ngi koy sant bu baax. Waaw Maguette, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm, di la wax ni jàppal rek, xam nga dañuy ñëw teg nekkaat suñu dynamique, ndax ku toog 2016 ba 2022 ngay doog a daanuwaat, kooku jàmbaar la. Damay jëlaat sama dynamique teguwaat ci rek, di ñaan waa CNG nag ñu def seen liggéey te jox ma sama victoire, sama lii, ñu kase verdict bi daal. Waaw, ndax foofu jël amu fa. Waaw.
Ayca, am na solo gars yi, nee neen la grand champion lañ seet si woon, muy ki nga xamante ne mooy Baye Mandione Junior. Bu bëree mu neex, bu feccee mu neex. Keroog nag yëngal na stade bi mook adversaire am muy ki nga xamante ne mooy Boy Jaxaaw, ñoo ngi ko moom tamit ñoo ngi koy nuyu. Waaye di wax seen émission, xaar leen ko ci beneen numéro ak beneen daanaan. Jaa ngeen jëf.